Coalition nangoo loolu moo gën.
Bu ñu nangoon tey nga dugg si biir coalition peut-être Diomaye président si élection législative yi, bu ñu ko nangoon tamit di nga def.
Waaw, loolu ay waxtaan la buñ ci àggee. Buñ ci àggee loolu sama coalition day man mën naa nekk, waaye man Serigne Mboup, man je ne me vois pas être député, wax dëgg Yàlla yaakaaruma ko.
Ni ministre ni DG.
Yow tamit nee naa la premier ministre kay moo gën a fort.
D'accord, loolu leer na. Alors xam naa li des ñu.
Man daal xam nga lan laa gën a mën a nekk. Même mairie bii, même mairie épreuve la boo xam ne nii. Su ma Yàlla mayee yoon wi ma nekk ma di ko def ba mandat bi cinq mandats yi jeex, ba sama 5 ans yi jeex.
Jeex, waaw.
Su ma gisee ci ñi ma wër ku capable mën a continuer sama liggéey.
Nga jiital ko.
Du ma présenté waat.
Ah, mais nee nga benn mandat bi rek ngay def, doo bokkaat quand même.
Waaw, loolu laa wax. Dégg Déggoo li ma wax, dama ne.
Yaa ngi si loolu ba Waaw.
Su ma demee ba 5 ans yi mat te ñi ma nekk ma gis ci kenn, kooku laay jiital.
D'accord.
Et yaakaar naa danaa ko gis, waaye attention, moo ko gisul damay laajaat beneen mandat bi, amul benn problème, bu ci sonn sax.
Xam naa boo mën na nekk Aïda Diène, mën na nekk Ndiaye Mbow.
parce que du ma Non. Waaw, mën na nekk ku mënti doon, mais du ma ndax liggéey bi ñu commencé du ma nangu mu yàqu. Waaw, te du ma ci génn. Ah, même bu am bu ma Yàlla dimbale ma ma am candidat, damay dugg ci biir conseil bi jàppale ko, toog di ko jàppale.
Mais Kaolack nag am na ñu la sopp Kaolack, donte nag ñi lay critiquer bari na lool, mais am na
Waaw, ñooñu mooy ñi nga xam Déedéet, ñooñu faluñ ma.
am na ñoo xam ne moom waxuñu ak dara Serigne Mboup.
Ñooñu faluñ ma, te lañ bëgg mooy ku leen di jox xaalis. Ñooñu dañuy tardé nit. Seen làmmiñ li ñu am, déggoo waa ji nee na kuy woddoo làmmiñ bu noppee raf la. Koo ci dégg muy wax, bu ko ay da waxoon suba kaay gis sëriñ bu mu yóbbu ma, loolu rek lañ waxkat yépp nag xam naa leen.
D'accord.
Amuñ njëriñ.
Mu ngi noonu.
Waaw.
Alors xam naa laataa ñuy jeexal émission bi, bëggoon naa aussi nga joxe sa xalaat rek si sortie premier ministre Ousmane Sonko en tant que président Pastef, pas Ousmane Sonko premier ministre, ndax démb la jotoon dalal ñenn ñi ci ay waa partem, waxtaan ak ñoom. Wax na sax ba naan ñu bëri dañoo jàppoon ne bu nekkee premier ministre du am temps def politique, tey la gën a mën a taxaw pour def politique, wàcc élection yeeg yooyu noonu. Premier ministre Ousmane Sonko wala président Pastef Ousmane Sonko dem na bay wax naan fii ak ay fan yi ñëw xëy na dina am lu génn si ay njombe ki toj-toj luubal yi nga xam ne ñi fi jógee moom la ñu def. D'une manière générale wala en résumé rek, ban commentaire nga def si loolu?
D'abord dégluwuma ko.
Dégluwoo ko.
Dégguma ko. Deuxième fois mooy nee na kii dafa wax en tant que parti ci parti Pastef.
Waaw, en tant que président.
Waaw, mais man duma membre ci parti Pastef, kon kay mënuma commentaire loolu.
Mënoo si commentaire.
Déedéet.
D'accord.
Dégluwuma ko nag waaye.
D'accord, loolu leer na. Li nga si wax kay leer na. Léegi bëggoon naa xam naa fi ñu koy jeexalee rek moom mooy ab coow loo xam ni si sa ndodd lañ ko teg, parce que gis nañ MC Niass bi génn def vidéo live wax ne Serigne Mboup daf daan jël xaalis di fay ay nit pour ñuy attaquer Modou Ndiaye Rahma. Loolu lan nga si tontu?
Ah, moom de dégg naa ko mu attaqué man Ndiaye Rahma, xaw ma ko joxoon xaalis nag, waaye MC na dellu si ñëw ñu liggéey dëkku baayam bi te ñu bàyyi coow li, amul njëriñ.
Loolu rek nga si mën a
Waaw, loolu rek, na dellu si ñëw ñu liggéey dëkku baayam bi. Nee na bëgg na Kaolack. Ñun dañuy liggéey, bu ñëwee na ñëw jàpp ci liggéey bi. Buñ juumee mu won ñu yoon, waaye wax ji moom mën na ko bàyyi. Amul benn njëriñ.
D'accord. Bi ñu duggee sa kër gis nañ macha Allah gan yi ngi fi dalal bari na, màggal gi xanaa rey ngay gileem yu bari de. Et puis man invité
Ah, macha Allah, ku fi ñëw de wax dëgg Yàlla.
Waaw, macha Allah.
Da nga xewlu, da nga barkeelu, mais yemuñ fii rek wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Def nañ li nga xam ne moom la ñu sëriñ bi digal. Def nañ li nga xam ne moom la ñu Yàlla digal, yonent bi digal ñu ko, alhamdulilah. Bokk lépp suñu mbokk daal.
Ñu ngi am mbégte ak contentement. Bu fekkee am nga message boo xam ne yaa ngi koy jàllale tamit si chauffeur yi ñëw tamit.
Waaw, Message bi may wax rek mooy muy waa Kaolack, muy waa Sénégal. Tànk dëkk bi ñu ngi ko bëgg a nekk ci waxante lu ñaaw, fii Yàlla mën na fee bañ a wàcc xéewal, ndax Yàlla lim gën a bañ ci doomu aadama mooy waxante wax bu ñaaw. Nañ wàññi loolu, nañ dem jàppalante ci liggéey. Président bi fi toog, Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ànd ak président Ousmane Sonko, dafa am loo xam ne dafa leer Sénégal yépp. Ñépp xam nañ ne Sénégal Sonko lañ bëggoon, Sonko lañ bëgg. Yàlla def ñu xañ ko mu nekk candidat, mu joxoñ nit. Kon moom dafa am devoir, dafa am responsabilité ci kooku.
Sénégalais bu ma dégg ñuy wax naan Bassirou lañ fal, faluñ Sonko, loolu leer na. Bassirou lañ fal, waaye Sonko moo ne nañ ko falal Bassirou. Kon moom na gën a góorgóorlu, gën a taxaw ci wetu Bassirou, ñoom ñaar ñu ànd liggéey. Et incha Allah buñ ko defee, sama rêve Yàlla dana ko motli, mooy ñu toog fi 20 ans. Buñ ko deful nag, Sénégalais yi kenn moomu leen. Waaye daal ñun li ñu bëgg, man de sëriñ boobu, li ma bëgg te mu sincère ci man mooy Sénégal am 20 wala 25 ans de développement, benn équipe, benn collège. Di ñaan nag opposition bi, am nañ droit opposé, am nañ droit def lépp, waaye man li may wax bu mu déranger benn opposant pour jàpp ne sëriñ boobu dafa bëgg a wax ne ñun ñëpp nañ dem retraite, na fi ñuy toog 20 ans. Waxuma loolu. Damay ñaan ñoom ñu réussir. Te yaakaar naa ñoom seen bopp, kenn ku ne wax nga ko, nee nga ba bañ ba président son Ousmane kii ja Bassirou Diomaye Diakhar Faye gagné, kenn ku ne def ko poste ne maa ngi ñaan mu réussir, maa ngi koy souhaiter mu réussir. Waaw, mais soo souhaiter nit mu réussir 5 ans, mais automatiquement dana faluwaat. Su faloo bu paree, ñëpp xam nañ ne président, premier ministre Ousmane Sonko wala président Ousmane Sonko moo fal Bassirou. Gis nga, Yàlla xam na ne xaw ma danaa ko def, xaw ma du ma ko def, du ma dugg Pastef, ndax man du ma dugg parti. Loolu leer na. Loolu leer na ma, dama ko yàgg a wax, du ma dugg parti. Mais gis nga, engagé à ses côtés, jàppale ko ba rey ci sama bopp pour mu réussir mission.
Mën nga ko.
Mën naa ko et sans zéro.
D'accord, kay war nga mën a dugg Pastef kon.
Non, du may wuti Pastef. Pastef parti la, am na ñu fa nekk. Man maa jiitu kuy wax ci Pastef. Ah, xanaa moo am ay xarit d'enfant. Waaye bu dee toog di wax ci développement Sénégal, wala am yéene di am développement Sénégal, 2009 ba léegi maak Sonko ñu ngi koy def. Bu dee loolay parti, maa ci jiitu, ndax moom xam na ne 2009 ba léegi fu ñu mas a toog, nu ñuy doxalee Sénégal, nu ñuy defaree lii, nu ñuy def loolu, loolu lañ mas a wax. Bu dee loolu mooy politique, kon maa ne maa ci jiitu. Bu dee tamit, ah, ndax damay wax nit ñi, xam nga tey ñi ngi wax, mais xanaa xam am na jamono boo xam ne am na lu ma 3 mois, Sonko chaque vendredi maa ngi moom sama kër.
Ah bon?
Ak Biram Pouy bi nekk ITV. Ak Tahir Fall. Fa lañ daan réunion. Pendant lu ma 3 mois. Ñuy réunir di wax nan la ñuy defee pour defar daara.
Chaque vendredi.
Voilà. Ma di ko jël ci fajar fajar, 5 heures du matin, nga andi sama oto, ma yóbbu ko ba Kokki ay yoon yoon, lu mat 5 ans, yóbbu ko ci daaray Kokki mu dem. Léegi bi ma koy wax, doon ko wax naan ko yaa ngi fàttaliku fañ doon waxtaanee affaire daara yi, mu ne ma ca terrasse ba. Xam nga fii terrasse ba, fii dañ ko doon defee, mu ne ma ca terrasse ba. Kon je pense que nit ñi nañ dal daal. Te gis nga moom moo ko waxal boppam. Je pense que xaw ma dégg nga vidéo wala dégg ko wala dégg ko.
Ban si bi muy wax lan?
Waaw, danaa la ko tegal léegi nga déglu.
D'accord, amul problème.
Merci. Ak yéen tamit maa ngi leen di remercier. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Merci.
Ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm. Moom suñu xarit la, suñu papa la, suñu lépp la. Ah, moo tax saa yi bu ñu ko soxlaa rek ngir moo xalaatam si réew mi, daf ñu koy yombal. Di gërëm Dieye Sàmm bi nga xam ni moom laa àndal si caméra bi. El Hadj aussi maa ngi koy jaajëfal. Aïda Diène aussi, merci beaucoup si à chaque fois yi tamit ni ñuy jokkalante ak ñoom ngir ñu mën yombal. Monsieur le maire Serigne Mboup, président Ànd Nawle Ànd Liggéey, moom la ñu dalal suñu jotaay. Di leen sant yéen ñu farale woon si teewlu bi. Dig daje leen ak keneen si suñu jotaay si Sénégal 7 TV. Jaa ngeen jëf.
صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر. فلاهي بكوني عبد ربي خديمه.